So Salaso nee ma Salaso waafal maa ngi ñëw yow mbaa xeer yi du leen laal. Assemblée géey nañ ko soppi arène, daa bari mag ñu sew réew te beew gaaw ci dóore lool, bés bu jot ñoo ngi xeex dañu ne ngeen bu boog yow nee ma Salaso waafal maa ngi ñëw yow mbaa xeer yi du leen laal. Wallu leen nu boog te ngeej ñoo ngi dee, amuñu maire, amuñu leader, autorité 1%, nawet la ñuy bañ. Canal bi doon góolu ndox mi gaañi luñ ci nar, lu ñu wax mu doon ay nar, seen bopp leen fi bàyyi, ñoom ñëpp la ñuy folli. Nee ma Salaso waafal maa ngi ñëw yow mbaa xeer yi du leen laal. Jigéen ñaa ngi nii mënuñu am jëkkër, warugal yi dafa cher, ndaw ñi amoo ñum xëy. Ah yow Ahmed Anne nee ma Salaso waafal maa ngi ñëw yow mbaa xeer yi du leen laal. Waa bitim réew mas seen coono, kenn xeebul seen jëf, ndax bu ñuul kat ku si am soomu weex santal li ngeen fi ba dafa tiis, gaal seen yéen bi dafa diis, kenn mënu koo miis. Nee ma Salaso waafal maa ngi ñëw yow mbaa xeer yi du leen laal. Waa du ngeen wax si ñii ñii ngànk suñu réew mi toog si milliards yi, bañ ko wax si mandat yi, ku wax mandat dépôt ñeel la yow nga moom léegi nu jël. Ah bon, kon buumu jaam gi dogagul. Woy Salaso, Sénégal amatul ñaxtu, damay laajte ana mandu ak dëgg fu mu làqu. Nee ma Salaso, samay gët ñoo fattu wala noppa yee déggul, am dëgg dafa gaañu, xam ngeen terroriste. Nee ma Salaso yow man dama yërëm Sénégal kat, dañ ko bëgg faat. Constitution bi saa su ne ñu defaraat, acte trois baa ngi su la neexee ñu xoosaat, weer bu nekk ak li ñuy dogalaat. Waa ñun ku ñuy falaat? Nee ma Salaso, comme guddi la ñu nekk sunu salaatoo ñu soo. Nee ma Salaso, nu jéem a booloo, jéem a booloo moo gën, comme ñoom noo ngi bennoo boole si di peto li nu moom ñu koy séddoo, kon ñun waruñu noonoo. Waxoo leen nu woon lii du leen ngeen nu waxoon bu leen nu jàppe seen noon lii lu mu doon. Waaye nee ma Salaso waa fal maa ngi ñëw yow mbaa xeer yi du leen laal. Ngëm rek a wóor.